Du doy daal, il fallait l'accompagner. Loolu nag dafa bokk ci li ma marqué, que jigéen ñi, suñu yaay yi, dañ leen war a jàppale. Dañuy jaay, dañuy jënd ay dibe, li ñuy wax dibe ci pulaar yi. Moom par exemple, man am na ay lam yu rëy yu ma daan gis, ñoom ñu ko doon def ci tànk comme naar yi, lamu xaalis yu rëy ak yu loxo. En fait, bi ma amee bac la jaay yenn yi Kaolack pour ma ñëw ak moom Dakar. À l'époque joxoon, ça nous avait fait 87, 88.
Daa jaay ay, dafa jaay ay takkaayam.
Waaw, pour ma ñëw, bu may ñëw université première année, pour nu ma yegsee. Et puis évidemment, 3 mois après, amoon naa bourse, logé nañ ma, mais déjà quand même sama ñëw Dakar bu njëkk si loolu la jaar. Voilà, donc man bi ma amee bourse, sama premier réflexe après samay dund minimal.
Bokk ko ak say waajur.
Mooy bokk ko ak mère bi d'abord. Déjà chaque mois dama doon dindi 10 000 francs de ko yónnee. Te ba may pare.
Mais loolu étudiants yi war nañ koo dégg ah.
Mais wax naa leen ko keroog bi ma leen recevoir, nee naa leen li tax ma bëgg a yokk seen bourse, xam naa jafe-jafe yi ngeen di dund. Jaar naa si. Déjà ma ne leen daan naa partager sama bourse ak samay parents parce que voilà. Ensuite, li ngeen di fay, il faut ma wàññi ko, parce que tey li ñu fay si ticket restaurant moo gën a yées man li ma daan fay en tant que étudiant il y a 30 ans. Donc loolu aussi, c'est parce que bëgguma benn étudiant wala benn doomu réew mi njàngam yàqu parce que simplement amul parent yu ko jàppale. Donc lu ñu si mën moo tax ñuy fay ba 61 milliards ci bourse. Mais nag foog ñu jàng.
Waaw, jàng bi moom c'est
Parce que étudiant moom jàng moo tax ñu wax. Parce que topp aussi ay affaire de grève ak yooyu, si ñoom rek lay dellu. Parce que ñun lu ñu, man j'étais dirigeant du mouvement étudiant, dirigé naa lu nekk nag. Mais njàng mi moom, boo dirigé ba ngoon tam, guddi gi da ngay fanaan jàng, parce que loolu moo la fi indi.
Ñoom mouvement maoïste la tudd wala mouvement marxiste léniniste?
Waaw, xam nga.
Dégg naa bañkat bu mag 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 mooy président Macky Sall.
Waaw, amoon naa si jaar-jaar quand même. Parce que si jamono jooju, Ànd Jëf dafa nekkoon parti bu am solo.
Bu Landing Savané.
Bu Landing Savané. Mu ñu tuddee woon ko AJMRDN, Mouvement révolutionnaire pour la démocratie nouvelle. Am nga nag ay théories yu doy waar la woon à l'époque.
Waaw, Lénine de moom.
Waaw, bon, mouvement marxiste léniniste. Mais ñu yokk si armée de la pensée Mao Zedong. Maanaam lii mu marxiste léniniste yi defoon, boole ci nag ak li Mao def ci Chine. Loolu moo doon ci gàttal philosophie bi AJ doon doxal. Léegi nag ñu dugal ko ci réew mi, def ci théorie yu bëri nag. Bon, ci biir loolu tam man yàgguma fa, parce que aussi très tôt man dama ne gouvernement bi fi newoon à l'époque, Parti socialiste, wax naa ko président Diouf d'ailleurs, di sama papa ju baax, di xarit aussi. Xeex naa la nag en tant que étudiant, parce que voilà, pour ñun le Parti socialiste moo doon incarné nguur ak domination ak nooteel. Parce que moo tax tey dinaa comprendre sama nguur aussi.
Mais sa waajur
nit ñi naan voilà.
Mais sa waajur bu góor socialiste la woon.
Waaw, socialiste la woon, parce que jamono jooju pratiquement parti unique la woon. Paa yi moom, surtout mag ñi, ñoom ñëpp ay PS la ñu woon. Mais nag moom bi ma commencé après PDS dëgg, bàyyi na ñoo jàppale si ma.
Dafa wàll.
Même sama homonyme bi ñu ma tuddee, El Hadj Macky Gassama, qui était le maire socialiste, jàppale na ma aussi. Parce que ñoom itam boobu na comprendre tuñu woon dans le cadre des conflits internes du PS. Bon, déjà en 96 j'ai eu leur soutien ñoom ñëpp. Voilà.
Mais man aspect Macky Sall bañkat bi, c'est vrai que depuis nga nekk élève la, depuis nga nekk étudiant, mu loolu moom moo wëy peut-être ci sa cursus boobu yëpp. Mais ñu bëri dañoo jàpp ne que da nga calme.
Waaw, ñaar yëpp am na. Bañkat la, dama calme, ñaar yëpp am na. Waaye mbañ gi nag, boo koy xool, fu sore la jógee ci sama cosaan. Waaw, dama dul bëri di wax loolu, ndax xam nga bu ñu nekkee dans une république, am na débat yoo xam ne day jafe ñu koy indiwaat. Mais man ci sama cosaan, sama askan, comme on peut dire, ay bañkat lañu. Ay Ay guerrier lañu ci niñ koy xamee ci Fuuta.
Guerrier.
C'était des ceddo Koliabe. Donc ñooñu, li leen marqué mooy ñoom ñoo défendre Fouta, ñoo doon aussi di conquérir des territoires.
Ceddo Kuliya bi.
Donc ñoom dee bañuñu ko. Gàcce moo leen la ñu gën a bañ ko di dee. Ndax dañ naan toujours booy dem xare, gàccee ngi sa ginnaaw, waaye dee ngi sa kanam. Donc da nga war a quand même dem malgré tout, parce que ëllëg li ñuy wax moo tax. Loolu nag du forme yooyu la ñu am tey, waaye dafay wane ne nit ki war na sàmm ngoram. Nit ki war na moytu lu koy indil gàcce tey ak ëllëg.
Donc loolu dafa nekk aussi si lu ma hérité, parce que sama éducation aussi très jeune.
Ci la bokk.
Ci la bokk. Ñaareel bi tam, calme bi, dañ ma ci yar. Nit ki da nga war a maandu, da nga war a yem, da nga war a aussi muñ. Parce que suñu Borom moo ñu ko inna Allaaha ma'a saabiriin. Yàlla mu ngi ak waaye muñkat yi. Donc te boo nekkee si àdduna, surtout bu la Yàlla jiitalee, da nga war a nangu que nit ñi di wax si yow, di def ci yow, te doo tontu. Parce que boo tontoo, dootoo liggéey. Boo tontoo, tu passes ton temps à répondre. Dafa am ñoo xam ne dañ ne boo nekkee ci kaw ñu lay sànni xeer, yow ngay jël di tontu, mais doo nga yéeg, doo mos a yegg. Donc wax jooju amul solo. Booy xam, parce que benn du wax ju am maanaa. Lu ci gën bëri ay accusations gratuites la. Donc man du ma tontu xeetu wax yooyu.
Doo tontu.
Du tout.
Taloo wax.
Waaw, déedéet. Man ci jëf laa nekk. Te jëf ji, je crois, moo jëf moom, Yàlla du fay wax mu bàyyi jëf. Te nit ñi tam mën nañu xam différence entre kii wax ak kii jëf. Te man sant naa Yàlla nag, parce que bi ma ñëw ci bopp réew mi, fekk naa fi jafe-jafe yu bëri quand même. Si diiru 7 at, ab réew kenn mënu ko tabax si 10 at sax. Waaye def nañu loo xam ne kenn mënu ko weddi. Def nañu lu am solo, mais lépp mënul sotti si diiru 7 at. Même bu ma amaatee 5 at bu may dem, lépp du sotti. Waaye li gën a am solo dinañ ko def. Surtout li amoon solo pour man dëgg-dëgg mooy dundinu askan bi, nu ñuy fexe ba mu yomb, ñu wàññi jafe-jafe askan boobu. Bi ma fi toogee ba léegi, gis leen benn prix bu yokk. Mais loolu lu jafe la ci 7 at, ndax bu dul dara sax inflation normale dafa am at mu ne. Waaye ñu wàññi njëg yi parce que dafa am solo pour man. Jàppale ñi seen loxo matul seen digg ginnaaw, mooy bourse yi ma lay wax, ñoo xam ne mosuñu xam état, mosuñ ko liggéeyal, bu 3 weer yu ne jotee ñu ñëw jàppale leen pour seen njaboot mën a aussi am ci li ñu téye. Loolu pour man moo ëpp solo autoroute bu ñuy wax ak ay train, bien que loolu aussi lu am solo la, parce que réew tam suñu bëggee xale yi am liggéey, bu ñu bëggee réew mi koom-koom bi di dox, suñu bëggee Sénégal jëm kanam, faw mu am ay mandarga. Courant par exemple, mu doon nekk si dëkk xuy kamaj, tailleur yi mënuñu liggéey. Ku nekk xam na groupe yi ñu mel, ndox mënul am, hôpitaux yooyu faw mu am. Waaye tam faw doomu aadama bi ñu bàyyi ko xel, wérgu yaramam ak dundinam.
Mais justement doo tontu, mais quand même dañ la, disons, caricaturé, kenn koo xamante ni dafa mën ñàngal, du reetaan. Peut-être homme d'état tamit peut-être moom warul bari ree rek wala.
Non, reetaan moom di ree rek di signe ak fange yooyu moom yëfu ñàkk fayda la. Man nekkuma ci yooyu, mais non, bu ma waree reetaan danaa ree.
Gars dañoo bëgg gis say ree des ree.
Non, man damay ree en privé, damay ree ñu ma war a ree. Su ma gisee, mais nag toog nekk kilifa di xaqataay, non, loolu du.
Yow doo ko def de.
Déedéet, jamais de la vie.
Kon yow buñ la ñu wax la que da ngay ñàngal ou pas?
Non, ñàngaluma. Ñàngal bi sax, xam nga fi mu jógee dëgg mooy bi may nekk ministre de l'Intérieur, ma dem defi ànd ak gars yi, ñu defi benn patrouille. Parce que dama waxoon police bi à l'époque nu ñu def patrouille guddi et tout ça, encouragé leen si. Bon, ñii naan émission Rick Inter daan na am. Bon, après gars yi génnee, xam nga rek seen mbokk journaliste yi, Macky ñàngal Sall, mu topp ma nag ba léegi. Mais ñàngalu ma.
Mais da ngay ree.
Man damay reetaan bu baax. Mais fu ma war a reewee.
Waaw, ree foo war a reewee.
Waaw, parce que nag tam.
Di kex-kex yi rek nii te lu amul saf xorom nga ree, lu saful xorom nga ree.
Man bon, am na ñoo xam ne tam loolu mooy li leen di dundal. Waaw, moo tax gis naa sax campagne bi dafa neex trop. Am na si koo xam ne moom gis naa ne moom toj na fépp. Waaye te nag sama xarit la, mais damay attaqué rek moom ndeysaan. Li ma dikkee moom mun naa ko tudd parce que sama xarit la woon, mais comme dañ ko naan moom dafa ànd ak man, moo tax muy dóor.
Muy dóor rek.
Chaque jour mu ngi dóor, mais ajuma mu jeex. Daa ne ko ma dikkee nag, yow xanaa yëf yi moom dafa am lu ci rax.
Ah, en tout cas.
Parce que ni ngay koñe métti na tuuti, waaye nag quand même il faut reconnaître que nit ku entier la.
Wallaay.
Waaw, loolu nit xol bi baax na.
Wallaay.
C'est très important.
C'est important, voilà, de reconnaître.
Moo tax li may wax du ma ko tenir rigueur. Xam naa ne day campagne rek moom, bu campagne mu ngi sañse, mu ngi def yu ko neex daal.
Di wax campagne bi.
Xam nga bu demee Fatick naan toj na Fatick.
En tout cas tooñ na la, nee na mënoo daw te wane nga Fatick moom vraiment.
Ah, man de daw naa ñoom, man daw naa moom nag bu daw naa 1 kilomètre ak lu topp moom nag.
Man président
Non, daw bi sax li ko indi, dañu ñëw Fatick, mbir yi jaxasoo.
Rek sa yaram tàng.
Sama yaram tàng. Xale yi bañ a avancé, ma ne leen nañ avancé.
Même sa discours.
Bëggoon naa yegg ñu filmer balaa
Même sa discours sax da ngay sentir émotion bi ak énergie bi.
Waaw, loolu nag Fatick la, fa laa juddoo aussi. Te muy dëkku séeréer, man may tukkuleer. Xam nga loolu déjà dafa nekk mariage bu am solo.
Buy wane Sénégal ni mu mel. Je dis toujours, je suis d'ethnie sérère et de culture, d'ethnie pulaar, de culture sérère. Donc un Sénégalais de synthèse. Fatick nag, bu ma fa ñëwee, dafa am leneen luy dugg. Waaw, parce que fa la màggee, fa la xale itam. ñu def ak Man beneen affaire la.
Beneen level la. Wallaay, beneen
Moo tax ma def loolu, ànd ak ñoom daw pour ñu yegg.
En tout cas,
C'était aussi une manière de les entraîner parce que bëgguñu woon bouger.
En tout cas, campagne moom gis nañ énergie bi ngi ci rek daal di wane. Mais dañuy.